Injustice mën nañ ne buñ amoon beneen tur bu nga xam ne rek moom moo ko gën a féete kaw sax dinañ ko utiliser. Nekk mbir mu nga xam ne rek lu naqari ñu baree bari lañ fii ci diwaanu Sénégal, fa seene nekk suñu jàngatu tey. Gannaaw nag yorin wu bon te ñaaw bi nga xam ne rek gis nañ ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ŋànk Sénégal di ko amal saa su ne, di ko teg ci kaw néew ji doole ji, tax ñu baree bari ci seen bopp. Bi si mujj nag ñu daal di gis beneen injustice bu nga xam ne rek jot naa feeñati bile yoon, ki nga xam ne moom mooy wuyoo ci turu Dof Ndeye. Gannaaw nag mbir mu doy waar mi nga xam ne rek ñëpp gis nañ mu daal di koy def, nekk mbir mu nga xam ne nag ñu bare bari daal di nañ koy naqarlu fii ci biir réew mi, di mbir mu nga xam ne nag mën nañ ne bu fekkente ne taxawuñ si mën naa jur leneen, ndaxte kat Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Kon nag nga fare ci mouvement présidentiel wërta tax nga am autorisation di yor jaasi wala autorisation di yor semmiñ, ku wax nga dóor. Mbir mi ni mel ñu nemmi ko ci kii nga xam ne moom mooy Dof Ndeye. Gannaaw nag mbir yu doy waar yi nga xam ne rek jot na koo amal, moom mi nga xam ne sax gis nañ mu nekkoon fi sax garde du corps ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Sall, di doom ci ki nga xam ne rek moom mooy président de la République, wala sax mu jege ko lool, di ànd ak moom ci ay tournée yu baree baree bari. Moom mii nag di Dof Ndeye, gannaaw bi ñu gisee ne nag jamono yi ñu toll nii dafa xuus ci li nga xam ne rek moom mooy géewu politique gi, maanaam ci làngu politique gi, mu nekk mbir mu nga xam ne nag mbir mu doy waar la, te nag nit ku nite lañu soxla ci li nga xam ne moom mooy géewu politique gi, nekkat kenn bañu ko, wante kat ñu def ko kem na nga xam ne rek noonu la jaaduwee. Ba tax moom mi jamono yi ñu toll nii mu commencé di menacer ci nenn ci ñi nga xam ne rek ay patriote lañ, maanaam ñenn ci ñi nga xam ne dañuy fas yéene taxaw pour nag liggéeyal seen réew, di wax ci kàddu askan wi, di wax ci kàddu patriote yi. Moom mii di Dof Ndeye nag ne mbir moomee du fi amee, nekkat képp ngay def noppi, bu fekkente nag da ngay wax ci sama kanam danaa la won ne la man mii dof laa, te tamit li may def kenn duma ci topp, ndaxte kat làqatu naa ci gannaaw ku nga xam ne rek ku mat wéeruwaay la. Loolee tax mu def bêtise bi ni mel, maanaam dóor doomi jàmbur ba gaañ ko, te jamono yi ñu toll nii mën nañ ne mujjul fenn ci réew mu nga xam ne rek ña ngi fay jàpp ay doomi aadama yu nga xam ne rek defuñu lenn lu dul bëgg li nga xam ne moom mooy seen àq ak seen yelleef, ñu jël leen daal di fat ci kaso bi. Gisuñu leen fi tamit ñeneen ñu nga xam ne ay manifestation lañ doon def, heure bu passé rek tax ñu daal leen di jàpp tëj leen ci kaso bi. Wante nag bi la yoon ñu gis mbir mu nga xam ne moom moo gën a doy waar, di semmiñ bu nga xam ne rek nit moom moo ko ngànnaayoo, jaral ko mu dóor ko nit ba mu jaare fa am ay blessures yu nga xam ne rek yu baree bari la, te ba jamono yi ñu toll ni furaas daal di xëddeen. Ana yoon, ana justice ci suñu réew mi? Ndaxte kat bis boo yeewoo saa su ne, heure bu nekk da ngay gis luy gën a dagg sa xol ci ñàkk justice bi nga xam ne rek moom moo xew, maanaam injustice bi nga xam ne rek ñu baree bari ñi ngi koy naqarlu. Ndaxte kat bu fekkente ne woon ku tooñ ñu teg la ci yoon, te tamit lépp ñu jaarale ko ci yoon, mën nañ ne coow du am. Te li ko waral nag du lenn lu dul ñàkk président bu nga xam ne rek jël na ay responsabilités am ci am réewam, donte le sax mën nañ ne du ñàkk jël responsabilité à 100%, wante kat ñàkk a doxal la nga xam ne rek doomu réew ma loolu la ñu bëgg. Te nag président buñ ko falee, la tax ñu fal ko moom mooy muy dox ci li nga xam ne moom moo neex doomaanu réewam, te tamit bàyyi lépp lu nga xam ne rek dafa naqari doomaanu réewam, wante nag mu teg ko ci li nga xam ne moom mooy justice, maanaam dëggu. Dëggu gu mat googee nga xam ne rek saa su ne, jamono bu nekk rek dañ koy sàkku di ko wër ci réew mi di Sénégal, wante mën nañ ne day nekk wërum garab rek, boo fekkewul départ ba doo xam coupé, ndaxte kat ku wax rek da nga koy gëm ak kàddoom yu neex yi nga xam ne rek day faral di daal di muur lamiñu képp ku nga xam ne rek maanaam dafa xaw a daal di dëng tuuti. Nekkat bu fekkente ne coow dafa am wala sax musiba am, dañuy xool ki nga xam ne rek moom moo ci gën a néew doole, ki nga xam ne moom moo ci gën a néew kàttan, mën nañ ne bu yar bi dee dal ci kawam lay dal. Injustice boobee nga xam ne nag saa su ne muy faral di am, te tamit ñu koy nemmeeku, nekk mbir mu nga xam ne nag lu war a jeex la, wante kat li ko fiy jeexal mën nañ du lenn lu dul takku Taxaw, ndaxte kat am réew bu fekkente ne bëgg nañoo avancer, il faut que dinañ jàppoo, te tamit benn objectif kese la ñuy am, moom mooy dëggu gi nga xam ne rek réew mu développé ci dëggu googee la développé. Waroon nag yennati ci ay réew yi nga xam ne rek maanaam dañuy sàkku li nga xam ne moom mooy dëgg googee tibbee ko ci yeneen réew, te mën nañu réalité yi bokkul, comme suñu réew mi di Sénégal, ca na nga xam ne rek noonu la ñuy tëbboo di duggoo ci réewu France yi nga xam ne rek ñoo leen di dicté yu baree bari, te ñun ñii ñu nekk réew mu nga xam ne rek réewum teraanga la ñuy dàkkantele suñu bopp saa su ne, te tamit réalité yi bokkul, ndaxte doomaanu Sénégal bi nga xam ne rek day wax olof yu set wecci wala sax muy wax beneen làkk bu nga xam ne rek ci biir réew mi la nekk, kookee nga bëgg kaa indil ay réalité yu nga xam ne rek France la jógee wala sax beneen réew la jógee, bëgg kaa imposer par force ne ko nag lii ci ngay dox, mu lay neex mu lay naqari. Mën nañ ne loolee bokk na ci li nga xam ne rek injustice daal di am, ndaxte kat ñàkk a tolloo paasewul loolu. Ki nga xam ne nag dafa bëgg tolloo ak ñëpp nag, il faut que dina wàcc ba dayoom xaw a suufee pour nag mu mën a continuer li nga xam ne rek moom mooy ay activité am, ay activité yu nga xam ne nag moom moo koy may mu mën a jaamaarloo, mën a jàkkaarloo képp ku nga xam ne rek yaa ngi ci biir réew mi. Donte ne nag gis nañ jamono yi ñu toll nii réew mi daal di metti lool, boole si tamit naqari lool, te li ko waral nag du leen lu dul ñàkk a tolloo gi nga xam ne rek wala sax ñàkk a tolloole gi nga xam ne dañ koy nemmeeku saa su ne. Nekkat kumba am ndey ak kumba amul ndey gi nga xam ne rek dañ koy faral di wane, loolee mënta paase lenn lu dul injustice, te tamit ñàkk a tolloole ci wàllu politique mënta paase injustice, ñàkk a tolloole ci wàllu àtte mënta paase injustice. Mbir yooyee nag nekk ay kàddu yu nga xam ne rek dajale woon nañ ko, muy ay kàddu yu nga xam ne rek ñu baree bari bëgg nañ koo daal di joxali jotal ko ki nga xam ne moom moo yor suñu justice fii ci diwaanu Sénégal, ak ki nga xam ne nag mën nañ ne lu jig njaak moom moo di njaak, di suñu président de la République, ba tax askanu sunu gaal ñoom ñëpp rek àndandoo pour nag ñaan ko benn baat, te muy na fexe ba na taxaw taxawal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy doomu réew mi, ndaxte kat ñoom dañoo nekk ay nit ñu nga xam ne rek muy neex wala muy naqari, muy naaj wala muy ker, muy tàng, lu ci mënti am dañuy rester fii ci Sénégal, ndaxte ay nit lañ yoo xam ne yu diiñ lañ, te tamit bugguñu lenn lu dul juste et vrai, maanaam ñu di leen di wax li am jaare ko ci yoon wi nga xam ne moom moo gën a jub, nekk ay réalité yu nga xam ne rek justice dina si taxaw ba tax suñu réew mi di Sénégal am jàmm ak salaam. Wante kat justice bu nga xam ne rek bu mat sëkk la, boole ci tamit li nga xam ne moom mooy maandu, maandu googee nga xam ne nag moom la ñuy sàkku. Ba taxoon niki tey ñu indi woon li nga xam ne moom mooy suñuy jàngat, fa seeni ko jàngatandoo ak yéen, ndaxte kat mën nañ ne cin li dafa baax te tamit tàng na jër, nekkat fépp lay wañaxee. Loolee nekk mbir mu nga xam ne nag moo yëngaloon li nga xam ne rek moom mooy suñu góomi xol, ba taxoon ñu ne woon dinañ ko partage.